Voilà. En fait, cette intervention est
1 ba 3000 ci ñi ciy dee ci chirurgie yi. Di nga ko defaat?
Yal na leen Yàlla jéggal.
Di nga ko defaat?
Yàlla, man amatul lu may defaat moo tax.
Ah, kon léegi kon lépp ok.
Lépp ok, franchement.
Kon amatoo looy defal. Léegi nag bu fekkee ne am na kenn ku jug ne la Adji Mass damaa bëgg mu defari, loo koy digal bu doon yow tey?
Dama naan ko jëlal sa responsabilité.
Déet, Adji Mass, bul def loolu yow tamit. Jël sa responsabilité mooy lan? Dafa ñëw ba ci yow di la laaj.
Ndax dinaa ko wax douleur yi ci nekk, de toute façon dinaa ko wax risque yi ci nekk, dinaa ko wax jëlal sa responsabilité. Loolu moom naa ko wax, dëgg Yàlla moo ko moom.
Mais Adji Mass, yow bi nga koy def dañ laa dégg naa dañ lay defal loo xam ne nii mën nañ la wax ne mën nga cee dee wala déet, loolu kenn bindal la ko, doo ko signé.
Dangay signé rek, dangay signé rek, jeex na.
Da ngay signé ne mën nga cee dee.
Yàlla rek a xam de.
Déedéet, li ngay signé xanaa di nga ko xam nag, Adji Mass. Adji Mass nag fi nga bëgg dëkk nag baaxut.
Loolu la yére Mohamed.
Adji Mass, li ngay signé xam nga ko te nga ñu ko wax ñu xamal a xam rek. Xool commentaire yi lay lire de. Adji Mass, xool ma fii.
Lay man lay xool.
Adji Mass, bàyyi commentaire yi te nga tontu ma. Li ngay signé xanaa xam nga lan la.
Waaw, bien sûr, waaw, dëgg Yàlla ko moom.
Waaw, léegi ba léegi tëjal, da ngeen may tëjal commentaire yi kon. Bàyyi leen bu loolu day continuer di lire commentaire yi. Waa Adji Mass, bi ngay signé lan nga signé? Mooy kayit bi ñu la jox, lu ñu ci bind?
Dama signé rek dem, man dama signé rek dem, jeex na.
Te bi ngay signé xamoo li nga signé?
Déedéet, waaye xam naa ni moom xam naa lépp, man daal xam naa lépp. Bàyyi ma yow bu loolu sénégalais mooy loolu. Man dama sonn Mohamed, bu du woon yow nii sax duma waxaat, dama sonn.
Adji Mass, léegi yow bëggoo ñuy wax ci loolu, mais Adji Mass, loolu foog ñu laaj la ko parce que nit ñi dañoo bëgg xam, parce que man ñi ma woo envoyé ci message ñu ci bëri dañoo bëgg xam ndax yow lañ ci bëgg xam nga, parce que yow da ngaa ni ñeneen ñi duñ wax lu leer te yow wax ju leer ngay wax. Lii rek war nga cee mën a profité wax ci yow tamit, nga wax exactement ne man bi may signé. Waaw, profité ci rek dimbali ci yenn, parce que boo waxee rek yow di nga am ñoo dimbali, wax dëgg Yàlla.
Man li ma leen mën a ko wax mooy que ni ah am naa ci de très bons résultats, souffrir naa ci parce que c'est très normal na sama peau moom moo taxoon. Expliqué naa de A à Z. Léegi lu ñu bëggati, il faut ñu génn foofu expliqué leneen. Chirurgie bi doyal nañ ci sëkk sëkk ak barke.
Waaw, chirurgie bi moom man moom pare wu ma ci, mais sànq bi ngay wax léegi damaa dégg nga ne da nga am doom bu jigéen.
Doom bu góor, Seydina Mohamed sa turandoo.
Ah, doom bu góor, ah, Seydina Mohamed, ah, macha Allah, Seydina Mohamed. Waaw, mais wax nga dëgg, am na ay góor yuy def chirurgie. Sa doom ji dañ ko bàyyi mu def chirurgie?
Nettali woo ma ko, sama doom lan loolu xalaat la.
Ah déet, laajte rek la de, question la rek.
Oh, kooku xelam nekkul foofu sax, kooku xale la.
Déet, waa xale la, waaye déet, dama lay laaj rek ndax yow di nga ko bàyyi boo amoon doom bu mag bu toll ni man mu bëggoon def chirurgie, est-ce que bu la tàggoo di nga ko bàyyi mu dem defi ko?
Ah non, loolu du góor du ko def sax.
Ah non, am na ay góor yu koy def nag, yow xanaa di am na ay góor yu koy def kay. Ne yow nag doo ko def, dégg ngeen, nee na moom du ko def, kon bu ko kenn defi, moom bu dul bàyyi doomam di ko def nag, bu ko kenn defi ndax nekkul lu baax. Loolu mooy liy dëgg. Adji Mass, dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii dama ko bëgg laaj te pour nga wax ñu. Tey dañuy am fu ñu dem ci réew mi, ma am lu ma la ci laaj parce que gis naa benn vidéo boo ciy wax. Réew mi mi ngi dox comme que yaa ngi Sénégal ci jamono ji.
Réew mi doxul.
Ah, Adji Mass, maa ngi yow de.
Waaye ñu ngi man publicité yi man moom may doole, ndax tey damay publicité journée bi mën naa ci am 300 000, 300 000, mën naa ci am trois fois prix nga am sa 1 million boo xëyee.
Ah, kon yow nan nga mën a bàyyi TikTok bi kon bu fekkee ne yow un chaque jour nga am un.
Waaye mais man sant naa TikTok bi tey jii, bien vrai daf ma teral, mais li ma toroxal moo ëpp. TikTok dama sonn.
Ah, mais Adji Mass, yow kenn xamul li nga bëgg a wax parce que yow boo fi waxee sànq ne instant yi mis nga lépp, nit bu mis lépp kay jarul muy bàyyi.
Non, non, non. Nit bu mees lépp te am doom, am nawle, sama doom di màgg xam li xew, di dugg ci internet bi guddeeg bëccëg, suba ngoon, am nawle, am mbokk. Ma am ay nawle, ami mbokk, am ñu ma bëgg, am ñu ma bañ. Mais est-ce que tey jii même bu ma dawul dara, mais dama am ñu may sóoraale.
Loolu dëgg la moom. Kon yow instant yi xalaat nga ne par exemple tey bu fekkee ne nga ne ma laaj la ndax dëkk bi mi ngi dox, nga ne ma dëkk bi doxut, waaye yow yaa ngi sant Yàlla.
Man maay sant Yàlla pour dire vrai, parce que leewa ni doxul, xam nga lu tax? Parce que c'est triste moom da ngay gis koo xamante ni musta ñaan, Koo xamante ni kenn musta xam soxlaam.
Ah,
Ah, mu lay wax li nga xam ne moo di soxlaam, di la ñaxtu, di la wax situation yi muy dund. Nga xamante ne tey jii góor yi musta ñaan ñi ngi ñaan. Te baadoole yi ñi ngi fi yor. Bu leen góor gi ñaanee, góor gi sonn ci seen kanam. Man je sais ce que je dis.
Mais man lu ma mënta comprendre, attendez, xaaral. Man musuma gis sama modérateur yi ñi ma koy bindal. Mais lu tax ngeen koy saaga? Lu tax ngeen di saaga? Man loolu laa mënta comprendre.
Mais seen bopp lañ ko def.
Non, n'importe quoi. Buñ continuer nag damay fay, damay couper kii ni ñu koy commentaire yi.
Loo bëgg a coupé bul coupé dara bàyyi
Moom waxu leen dara, defu leen dara di. Yéen kii dafa toog di wax waxam, saagu ci kenn.
lu neex nañ def.
Ngeen non, bàyyi leen yéen tamit. Am na yoo xam ne man c'est la première fois ma gis sama live bi saaga yu bari. Nit ñi ngi koy wax fii sama si sama WhatsApp bi. S'il vous plaît yéen tamit. Ah. Adji Mass, jàpp nga ne Sénégal tey boo bëggoon tey traumatiser nit da nga koy xëcc ba ci da ngay soo bëggoon tey traumatiser nit da nga koy xëcc ba mu ñëw indi ko Sénégal teg ko fa.
Ah si. Fii dëkk noonu la. Fii yàqee nañ mënu nekk moo xam ne. Moo xam ne fii doon fi gayndee ma fi teree dee. Yàqee nañ ma fi nu ne. Yàqee nañ ma fi nu ne.
Jàpp nga ne soxor gratuite dafay am.
Ah, soxor gratuit dayam, parce que tey jii nan waxante te Yàlla tax. Man le volume est bon de niveau bi ma nekk c'est bien de. Parce que Mouhamed lu ma bëgg a faj faj ko. Maa ngi sutur la de. Xam nga tey jii imaginer nga ne xale bu tuuti di fay appartement 250 000, dëkk pied dans l'eau, yor sa oto bu rafet di ko dawal. Foo bëgg a tukki sa passeport saf sàpp ak tampon. Barikàlla, loo bëgg retirer sa carte banque, foo bëgg a dem dem. Gor yi di la teral. Ñëpp bëgg la. Muy neex du bari.
Xalal dëgg la. Toog muy dox.
Te nga xam nga ñooñu nan laa leen jàppee? Danoo bëgg a mel ni Adji Mass te mënuñoo mel ni Adji Mass. Ba pare man lépp yomb ma, dara jafew ma. Tey bu ma bëgg, boo bindoon samay sat bii nii tey jii ne leen chocolat laa bëgg. Tey dinaa jabet tey. Ñëpp indi. Kon Yàlla la. Dem naa ba jëndatuma dara ci dëkk bi. Kon tey jii ñun mun tañ mel ni man ñoo may tooñ. Te maa leen dàq gën leen a set du benn. Xale jigéen yi may tooñ xeeñ nañu. Jigéen góor ñi may xeeñ, góor ñi may tooñ xeeñ nañu. Man damaa set. Man je suis maniaque. Dara duma laal. J'ai des dents blanches, j'ai des porcs lisses, j'ai des wàq set. Xam nga set daal. Ba pare baax rafet xol. Banaa leen ak Yàlla moo xam ne nañu wax
Adji Mass, yow lu lay waay wax yaa
taxuma.
moo la tooñ.
Nañ saaga ba suba.
Bàyyi leen ko kii loo leen ko wax yéen ko tooñ na.
Naka la de.
Mais Adji Mass, yow da ngay dund, c'est-à-dire yow da ngay dund noonu tranquille. Yow faale woo kenn kuy
Ñu ma ci dimbali rek.
waa Adji Mass, dëkk bi Jomaay moo ko yor ak Sonko. Nga naan dëkk bi doxut. Li nga wax métti na ma nag.
Non, maanaam xaalis. Parce que nit ñuy doog a toog tamit faaw ñu may leen li nga xamante ni moo di patience. Parce que tey jii mënoo nekk liir. Juddu tey, namp tey, nga ne dangay dox tey, am bëñ tey, liggéey tey, munta ne. Xam nga ñoom dañuy doog a toog. Yow nee naa ko dëkk booy doog a toog nan waxante te Yàlla tax day daal di metti. Léegi nag dañ leen war a may patience, may leen ñu réfléchir. Ah? Xam nga loolu kese la. Loolu moo tax fi mu nekk nii ñu ñëpp yëgandoo dëkk bi nu méttee. Ndax tey jii lu ci bari fi mu nekk nii ñi ngi récupérer nànk-nànk ci suuf. Bu boobaa buñ leen mayee tuuti temps, fii ak 5 ans, fii ak 10 ans après, incha allah lépp dina baax. Leen de moom xam naa ko mooy que ni képp ku ci liggéey di nga jëriñu, waaye képp ku ci liggéey doo jëriñu, bu sonn.
Ah, kon ñoom instant yi jàpp nga ne ñu ngi ci bonne voie.
Non, ñu ngi ci bonne voie. Man faraluma leen. Seydina Mohamed xam na ne faraluma leen. Man président Macky Sall, c'est mon président préféré. Je le dis haut et fort.
Xay?
Il faut que ñu may leen ñu réfléchir, may leen temps, ñu doog a xam ne ñi ngi doog a ñëw, ñu doxal tuuti, incha allah tout ça va aller incha allah. Mais tey bëgg leen teg benn pression bi duñ ko nangu sax.
Ñoom ñi ngi doog a ñëw.
Ah Adji Mass, man de jigéen ñi ma gis ñëpp te faraloon Macky Sall fi mu toll nii instant yi bàyyi nañ. Yow rek laa gis fi mu toll nii. Ah, ñëpp bàyyi nañ de fi mu toll nii. Ah, ndax fi mu toll nii fi xaalis bi doon génnee génnatu fa de. Te yow ba léegi nga ne jàpp yaa ngi jàpp ci Macky Sall.
Ba tey moom rek laa bëgg.
Xay. Kon yow bi ñuy rey gars yi, bi ñuy rey boy yi, foo nekkoon? Yaa ngi faral ak Macky Sall ba tey.
Kan ci? Non, man koy politique sama yoon nekk, c'est que dama ko bëgg parce que nañu xool te Yàlla rek tax am lu mu def ci Sénégal, c'est à saluer loolu.
Du dugg ci, gis nga kenn du ko dugal kii.
Kenn ma ko loolu, bëgg naa ko rek.
Ah, kon yow da nga ko bëgg mais du politique. Sa yoon nekku ci xale yi ñu doon rey ak ñooñu.
Moom tamit ñii ñi ngi doog a toog ba pare, ay jeunes lañ. Gis nga tey jii lii dafa rare en Afrique. Amul benn président bu ñu fi am, bu ñu fi gën a am président bu jeune comme président Diomaye, on se dit la vérité. Kon il faut que ñu may leen temps, ñu xam ne ñi ngi doog a ñëw. Comprendre nga? Parce que tey jii boo ñëwee ci li nga xamante ni kër gu bees goo dëkk, da ngay retaper kër gi wala di nga vérifier d'abord, xool yi dox, xool yi doxul, xool yi nga xamante ni ça marche, xool yi marchul, loolu kese la.
Adji Mass, tey buñ doon wax tey, par exemple tey ci TikTok bi ba mu jeex, ñaar tànn ci ñaar rek, ñaar ñi nga xam ne nii ñoom nga gën a bëgg ci TikTok bi, ñaar rek laa wax. Ñëpp nga bëgg mais ñaar.
Maam Ndiaye Savon laa gën a bëgg.
Ah.
Maam Ndiaye Savon laa gën a bëgg ci biir TikTok bi.
Ak ñi nga xam ñëpp ci TikTok bi.
Moo ma gënal ñëpp.
Xay.
Ak Rox bëgg naa ko, sama xarit la.
Ah waaw kay, waaw kay, Roqee moom boo ko tuddee moom, waaw kay, moom Roqee moom ñëpp ko bëgg.
Rox bëgg naa ko parce que xam nga lu tax? Moom du def nitam lu ñaaw, maanaam du dëmm daal.
Ah, dafa sincère de.
Yoo xamante ne da ngay xaritoog ñoom nii, mais buñ la bëggee cottal kenn mënu ci dara, waaw.
Mbaadu.
Ñaa ñooñu laa gën a bëgg.
Mame Ndiaye Savon, foo jaar ak moom, foo jaar ak ñoom ba nga fi mu toll nii ba nga bëgg Mame Ndiaye Savon, bu ñu waxee nga ne Mame Ndiaye Savon nga leen bëgg? Ah.
Maam Ndiaye fi sama fu ma Jaara ma bëri na, xam nga lu tax? Maam Ndiaye du sama, man amatuma xarit, amatuma àndandoo, amatuma dara, mais sama raq la. Mais ni mu nekkee sama raq, Maam Ndiaye da def ay gestes noble yoo xamante ne nii, te sama maam dafa mës a toog, ma man toog, mu ni ma maas, ma ni ko naam, mu ni ma nit ki da nga koy naw ci ay gestes am, ses faits et ses actes. Ma ni ko lu tax? Ma ni ko lu tax? Mu ni ma nag nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naat, nit teral, nit njëriñ, nit defal, nit wax lu baax, nit def lu baax. Comprendre nga? Ndiaye li ma ko jàppee bëri na. Man dama ñëw ci seen biir, ñoom ñëpp yor oto, man yor ma oto. Bu may ñibbi lu ma guddi guddi ma dugg taxi wala ma arrêté yango. Mu ni ma Adji Mass, ma ne ko naam, mu ni ma jël naa li nga xamante ni moo di sama oto Hyundai Elantra bi boobu léegi mi ngi gaare fii presque léegi mu mat at, te oto bi amul benn problème, am na ay këyitam. Oto bi musta génn li nga xamante ni moom moo di Dakar bi mu ñëwee ba tey, te yoruma ko sax lu mat 2 at. Doo ñëw yor nga sa xaalis bii nga ñëw ma jaay lu oto bi, nga sagal sa bopp ndax oto sag la. Ma ne ko lu ma lay jox? Ci loxoom ni ma 2 millions 500 laa koy jaayee.
Normal wala automatique?
Déglu ma rek, li ma defal bëri na. Oto bi benn nopp bi, benn kii bi mooy kii bi rétroviseur bi am problème, ma xëy defar ko. Ma ne ko maam, oto bi maa ngi commencé di ci def de. Mu ni ma maas, ma ni ko naa, mu ni ma 500 000 ci des yaa ma gënal 500 000, jëla ma may la ko. En tout cas na nga yor oto ni say morom.
Macha Allah.
Ma toog yor sama place, bu may live di am ay deux vues ki trois vues ki cinq vues. Est-ce que xam nga ni TikTok bi tey jii nu ma mel moom moo tax. Mu ni ma booy live da ngay toog waxtaanal nit ñi, ambiance leen ba seen xol neex. Bu seen xol neexee nga jël sa numéro épinglé, boo ko épinglé wax adresse, wax fi nga nekk, yëkkati sa yére ni lii laay jaay. Boobu ay jàllaa bi kese laa doon jaay ndeysaan, moom kese laa débuté. Bi ma ko débuté, bi mu duggee ci biir page bi di jënd jàllaa bi, jënd ci man lu mat 100 000 jàllaa bi. Comprendre nga? Jàngal ma nu ñuy laaytee, jàngal ma ni ngay nekkee ci réseaux sociaux, jàngal ma vrai showbiz. Vraiment.
En tout cas daal, maam Abdoul Aziz Sy Dabakh dafa doon wax benn wax, nee na boo amee juróom-ñeenti noonu nga bëgg leen fukkeel, seetal ka nga xam ne ni defaloon na la daaw dara te mosoo gis mu toog fenn di ko waxe.
Kon Maam Ndiaye na xam ne ni yow mii doo noonam, ndax fi mu toll nii la nga wax fi mu toll nii.
Moo rak la, nit ku baax la.
Doo purux wax dëgg Yàlla.
Xoolal yow Mohamed, tout récemment bi ñuy dem Maroc moo ci mujj. Diglul bu baax attentivement li ma lay wax. Dañuy dem ñu programmer ko biir place am, mu dem ci suba gi, man ma dem ci ngoon gi. Ñu daje Maroc. Bi ñuy dem ci aéroport ma weccee ko 1 million. Ñu defal ma ko euro. Ma dem yóbbaale 1 million yi pour prévoir sama hôtel. Xam nga Maroc hôtel yi cher ak sama lekk ak sama naan. Nekkate man comme ni ma changé sac, fàtte naa li nga xam te ne moo di sama carte, te fu ma jëm sama carte laay fay. Ma dem ma ni ko cadre, man du ma def fii 10 jours de, damay def 3 jours, dem na sama carte newul. Mu ni ma luy loolu, yow xanaa lu nga neex, yow wéroo. Yëkkati 1 million tegal ma ko ci neel benn. Ni ma ñaata nga yor? Ma ne ko man 1 million bi kese laa fi indiwaale, ma jox ma yeneen 1 million.
Macha
Fayal ma naan, fayal ma sama hôtel. Ni ma même bu dee ñetti valise na ko yóbbu. Kooko gën Sénégal, kooku xol moo leen ko gën, maa la ko wax. Man faale ko Maam lu ma mënti di may man, maam place la yor, place laa yor.
dafa baax.
Maam fu muy tukki laay tukki. Maam li muy lekk laay lekk, li muy naan laay naan, li muy sol laay sol, les greffages yi muy takk laay takk, or yi muy takk laay takk. Mais parce que daf ma yërëm ba ma xam ko, daf ma bëgg ba ma xam ko, dafa bëgg sama réussir ba ma xam ko.
Loolu de naa la waxal li sama maam waxoon ma. Gis nga nit, Yàlla xol kese lay fay, xol.
Xol moo ko gën ci àddina. Ba pare du man kese la ko defal. Noonu lay dimbalee ñëpp. Xool lu waay nit am, ndax nee naa ko bu doon dafa xool lu nit am, man du ma defal dara. TikTok bi gis naa ñoo am turu ku ñuy bind, bu ma ci laajee léegi ma tontu. Tey lu mu xam te ni ay at musuma cee wax, bu naa ci wax.
Kan lañu wax ni ku ñu tudd ni nda sama modérateur yi wax leen ma kan ban tur la man. Waaw, sama modérateur yi bindal leen ma ban tur la ñuy wax noonu, ma laaj ko ci. Man moom yaa ma gën a xam, man moom dama koy seetaan saa yuy tooñ nit ñi rek laa koy seetaan. Et dafa am lenn loo xam ne nii kan Sumbulu, yow Sumbulu lu xew?
Jaam ak salaam.
Lu tax gars yi di la laaj ci Sumbulu?
Jaam ak salaam.
Déet, gars yi ne na ñi la laaj ci Sumbulu kay, nga ne buñ la laajee ne nga Mami Cobra.
Jaam ak salaam.
Gars yi de, ah, jàmm ak salaam kay amu ci. Gars yi bu ñu lay tuddal lan moo wax leen ma, man ma laaj ko ko, dama ko koy laaj wax leen ma lan la rek ma laaj ko ko. Moom bu bëggee tontu dina tontu, wala dafa ragal tontu. Dégg naa nag ak a ragal a tontu nag. Mami Cobra sama xarit la de, ak sama xarit la, kooku moom sama xarit la tamit. Mami Cobra, Mami Cobra, loo mën a wax ci moom? Nit ku baax la de xanaa.
Nit ku baax la.
Seq ngeen teraanga.
Waaw.
Merci amee. Ah donc de yéen da ngeen dañoo boo siwee tey Sumbuloo moo tax. Lu tax doo ko gërëm?
Ñàkk ma ko bañ a gërëm ndax laajoo ma ci moom.
Ah.
Laa ko ma ko bañ a gërëm parce que laajoo ma ci moom.
Déet, laajuma la ci moom, dama lay ne la waxal ci TikTok bi yëpp kan nga gën a bëgg.
Man fu may indi, fu may yegg maa fa indi sama bopp. Man nit poussé wu ma ba ma dem.
Da defal ndànk nag, defal ndànk. Nit ko nit foo àgg am na ku la fa yóbbu. Ah waa léegi ñëpp ne nañ Sumbulu instant yi fi mu toll nii, gars yi loolu lañ bind, ne nañ ko Sumbulu fu mu àgg Sumbulu moo ko fa yóbbu.
Man fu ma nekk ci àddina maa fa yóbbu sama bopp. Man nit mënu ma defal lu ma amul. Nit mënu ma yóbbu fenn. Lenn nag moom dinaa ko seede devant tout.
Bu la nit ñi xamee sante ko Sumbulu, loolu la gars yi wax fii.
Fii ku ci nekk liy baax ci yow yaa koy def ci sa bopp. Nit mënut a defal nit dara. Man ni ma mel, man Adji Mass Gueye maa imposé ba tey nit ñi bëgg ma, ma mel noonu. Nit mënu ma defal dara.
Ah, Maam Ndiaye de defal na la dara ba nga toog fii tey di ko gërëm nag, wax dëgg Yàlla.
Kooku xol laa ko téye, kooku góor la, kooku liy baax ci moo baax ci moom muy xol.
Sumbulu nag.
Waaw, kenn gënu ko parce que jàmm salaam laa xam ci moom.
Ndax man nekk ay guddi yoo xamante ne nii tey man sama doom boobu aw ma liggéey, melu ma nii ma mel.
Jaama salaam la xam ci
Mu jël ay at di ko fayal sama doom jàng, weddiw ma ko. Man du ma fëkk jëf.
Yéen def leen ndànk. Yéen man yéen yi ngeen may bind ay Cobra, mami Cobra daa xuloo ak moom ak maam mu dugg si di ko garawaale. Déglu leen ma, man si yooyu sama yoon nekku ci. Yéen xaar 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 xaar, may ma rek.
Loolu xoolal dina lii day indi ay détails, xam nga lu
Man du lii moo tax ma invité ko ci. Sama yoon nekku ci ay mu xuloog diw ak mu nekk ak diw ak sama yoon nekku ci. Man yooyu taxul mooy indi ko fi. Donc nag moom lu muy def ak ñooñu sama yoon nekku ci. Bu leen ma indi ay waxu kaa ak man yooyu intéressé yéen nag waxu yooyu moo tax ngeen tardé. Lii moo tax doo leen am dara seen àdduna. Kaar kese moo tax doo leen am dara seen àdduna. Continue leen, continue leen ci noonu rek. Ay diw du wax ak diw, diw du wax ak diw, loolu sama yoon nekku ci. En tout cas daal moom wax na ko li ma bëggoon mu wax, wax na ko, mooy ñu baax lañ. Te fi nga dëkk foofu la, bu la kenn dugal ci loo xam ne baax nit ñu baax lañ, nit ñu baax lañ, bu la kenn yóbbu.
Jeex na, loolu laay
Lu tax ngeen may tuddal Adamo? Adamo lu ana Adamo dafa nekk ci live, lu xew?
100 francs. Sama forme bi ngeen may ñaanee, sama forme bi ngeen may ñaanee bi ma jekkee ba tey, xale jigéen ñi ci bëri ñi ngi jooy. Wax nga dëgg, sama forme bi nan ma iñaanee, dañu iñaan na dama jekk bees belli, dañoo soxor. Bi ma sirisé ba tey amatuñu jàmm. Waaw. Gor su gore si.
Ay maas, man xam nga lan moo ma jaaxal. Li ma jaaxal mooy yow da ngay toog ci live yi di lekk, yow amoo kenn koy gaaru koy xalaat ci li muy wax ak li muy def. Yow dara, yow da ngay toog ci live di lekk noonu normal.
Bu mu ñemewoon.
Adji Mass.
Ah.
Kala xëca.
Non bi ma bëgg a teg laa tegagul kay. Man booy bii laa bëgg a teg, mais bii damaa xamul nan laay def. Attends, bii la. Non, non, du bii de. Attends.
Ça va, je vais bien.
Non, du bii, du bii, du bii, parce que bii dama dégg nga ci am loo ci wax. Xaw ma fa laa ko gisee benn wax bon. Attends. Non, du bii.
Mouhamed, àdduna moo métti.
Ah, lu waral loolu?
Dama ko xam rek lii.
Waaw, non, kii moom.
Toog na keroog ni ma maas, lii moo metti, lii ñu la teg ci sa kaw te defoo leen lu tax ñu war la koo teg. Ah, Yàlla bu ma teg ñii du baax de.
Mais yow.
Maa baax ak maa rafet xol.
Waaye li nga yàq gaa yi bëri na, waaye kii moom li nga ko yàq moom doy na waar kii.
Waaye nii lañ mel ndekete. Xaar le ma trans.
Attends, kii moom li nga ko yàq nag, xaw ma Badu la tudd, xaw ma Badu mii daal, xaw ma lu mu la def, waaye li nga ko yàq fii ci vidéo bi ma seetaan doy na waar.
Non, loolu juboo nañ nag, dimbali ma rek Mouhamed, bu leen di wax yooyu garaaw.
Ah, jubóo
Juboo naa xale yi léegi, garaawul. Man noonu laa mel, dama mën xastaate.
Non, yow kay koo xas bu nekk boo ko jàppee ba ko fi mu toll nii jeex a tàkk. Non, Adji Mass, yow di ngay waxee c'est trop.
Ça va, alhamdulilah. Ah, sa papa téye ko pour yow na sa papa bu demee ba lax ba féppam bàyyi ba mel ni sàmmi laxa su ñorul nga bëgg ko maye, bëggaloo sa papa jàmm. Je suis désolée. Allo, allo, waaw, tapate leen live fi ngeen xapati ko. Allo, oui, waa xale bu góor bi la nga wax, xale bu góor maa ngi lay parler, ñëpp a ngi dégg. Maa ngi sant, alhamdulilah.
Nuyu naa la.
Sa wujju yaay loo koy jëndalee te biir bi dafa rëy. Sa biir, sa wujju yaay biir bi bu langee doo ko bàyyi biir bi diree ko ba ci suuf bay lang bay bu fa beere mbedd yi pour sa yaay jekk. Xaaral, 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 ñëpp a ngi lay dégg. Lan nga wax? Ah, Leen ma sama live bi. Alors lan nga wax? Sama ju yaay bi da nga bëgg ko jëndal tee?
Parce que bëgguma sama papa gën a nopp sama yaay.
Yow parce que da nga nekk doom ju bon. Ndax yow sa wujju yaay bi da nga waroon bàyyi noonu biiram bi, utal ko omo, boole ko fëriñ ak levure, xooyal ko mu naan, biir bi gën a lang.
Waaw Adji Mass, yow ñii ngay wax ak ñii xamoo ci kenn, ñoom ñooy jékki-jékki wala rek nga commencé wax say wax.
Xaw ma ci kenn, waaye maa xam nga leen.
Waaw.
Am naa ci terrain neel benn.
Benn.
Nit yëkkati na ci 1 million may ma ko ci muy chèque.
Ñaar.
Am naa ci xaru tabax si bu ma ci may.
Ñett.
Ba ci tey moo ci mujj bi may laay. Am na kenn ku nekk États-Unis, nee na moom dafa feebaroon, am stress, am ay douleur, toog buggul wax ak kenn, mais day cliquer ba yem ci man, toog ambiance ni ma dama la ko may te Yàlla rek tax, yëkkati 300 000 may ma ko.
Man de naa leen wax dara, gis nga ñett ñii moom tax na moom dama leen seetaan moom, wax dëgg Yàlla. Ki ñu wooyee Pape Dabaye,